Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nañu dem kaso duggi Rëbës ànd ak L'Observateur, xooli na Khalifa Ababacar Sall di dundee ca kaso ba. Ci biir prison bu Rëbës am na fa fu ñu tuddee quartier des VIP, di fa ñu tëj boroomi barke. Foofee la ñu aménagé Khalifa Sall ku gàngooram. La mu nekkee ca kaso ba moom Khalifa Ababacar Sall, journal bi nañu moo di julli ak jàng Alxuraanul Karim. Ab cellule boppam ca la nekk, cellule am bokk ko kenn, te it sa kenn dugalu ko ci cellule ba Karim Wade nekkoon. Vox Populi ne ko ah kay, cellule ba Karim Wade nekkoon fa la ñu dugal Khalifa Sall. Ñoom jot nañu ay xibaar yu wér yu leen koy firndeel. Khalifa Sall ba mu demee kaso, la mu njëkk a laaj, journal bi nañu moo di dane waa këram nañ ko indil kaamil, kurus ak sijaada jullikaay. Gisante na démb ca kaso ba ak directeur de cabinet, gisante na fayit ak i avocat. La Tribune xëy samp laaj ci xëtam mu njëkk jëmee ko ci Khalifa Sall. Li mu bëgg a xam moo di Khalifa Sall fan lay mujjee. Toppee nañu ko coowal détournement ba jël ko yóbbu kaso, war a wéyal enquête bi. Tëj gi ñu ko tëj découragé ñu bari ci ay jegeñaaleem, arrangé ñi nekk ci nguur gi, ndax yéenekaay bi nee nañu Khalifa Sall amoon na doole politique ci réew mi, doole ju toll ne bu ñu yeggoon tey ci élection mën naa sonal pouvoir bi. La Tribune nañu tuuma yi ñu ko gàll moom Khalifa Sall, tuuma yi bu dëggoo booye boo mu faxasu boole ko génne xalaatam ci bëgg a doon dara ci réew mi. Beneen laaj bu journal bi samp moo di Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, mi ne woon bërki démb ku yóbbu Khalifa Sall kaso ñoom ñaar ngay boole. Tey ji Khalifa Sall nga ca kaso ba te moom ma ngi ci biti ba léegi. Léegi nag nan lay def? Maanaam ban taxawaay lay am ngir mën a fekki Khalifa Sall ci kaso bi? Ndax dafay dem ci buntu kaso ba tàllale loxoom ne tëj leen ma am, ndax dafay def ci réew mi loo xam ne bu ko yoon déggee kaso lay fanaane? En tout cas ay laaj la yu amaguli tontu. Réew mi quotidien nañoo Ndakaaru mënatuñoo gis seenub maire. Seen maire di Khalifa Sall ma nga ca kaso ba moo ki collaborateur am. Tax journal bi di laaj ndax maire bu Ndakaaru du mujj ci ab délégation spéciale. Li spécial ci mbir mi, Réew mi quotidien nañu moo di lee ànd Macky Sall tudd nañ leen ci ay rapport ak i jalgati, te ba fi mu nekk ni kenn neewu leen seen bët bi suufa ngi ci. Ku ci mel ne njiital kudd Cheikh Oumar Anne, Amadou Sène Niang di expert ci wàllu gouvernance locale ne wàllu Observateur Khalifa Sall nekk kaso mënu koo teree doxal maire bu Dakar. Nekk cëb cellulem di doxal lu mën a nekk la. Nekk ci réew mi nekk fi opposant, enquête dina kay ne nañu déli la, ndax 2012 ak léegi opposant bu fi nekk di lapp-lappi baa nga bëgg a sonal pouvoir bi, suqi nañu la dugal la ci kaso bi. Tëj nañu waa Parti démocratique Sénégal ba ñu jeex, léegi ñoo ngi ci waa Taxawu Ndakaaru: Karim Wade, Bara Gaye, El Hadji Amadou Sall, Aïda Ndiongue, Ndeye Khady Gueye, Omar Sarr, Bamba Fall consort, Khalifa Sall compagnie. Ñoom ñëpp tëj nañu leen ci kaso bi. Ay fukki fukki opposant yu nekk ci réew mi ñu dëkkee leen a tëj ak a tijjee. Direct Info nañu Macky Sall opposant yi ko dar nga xam ne mën nañu ko teree nekk, ñu naan leen ay salanseur, ñoom ñëpp Macky Sall suul na leen ñuy dund. Ñii tëj na leen ci kaso bi, ña ca des dañoo màgget ba mënuñu ko sonal. Khalifa Sall ma ca kaso ba, journal Les Échos nañu ñi koy jàppale ak di ñaawlu tëj gi ñu ko tëj seenug làng ma ngay gën di yaatu, ñoo ngay gën di bëri. Bokk nañu ci les maires francophones, ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam jàpp gi ñu jàpp Khalifa Sall. Sud Quotidien mel ne ku naan ko du moom rek, bari na ay mbañ gàcce di ay bouclier yu taxaw ci tubayul Khalifa Sall. Kuréelu maire francophone gi Khalifa Sall jiite ca la bokk, Forum des justiciables ca la bokk, Forum social yi ca la bokk. Ñoom ñëpp ñoo ngi ñaawlu mandat dépôt gi ñu mandat dépôt Khalifa Sall. Aïda Mbodj ak Parti démocratique Sénégal, sëy ba tas na, diggante ba jeex na. Le Quotidien moo ñu ko wax. Yéenekaay bi dañu moom Aïda Mbodj, présidente groupe parlementaire libéral, bokkit ci comité directeur bu Parti démocratique Sénégal, dégg nañu ko keroog talaata ci Ziguinchor mu ne mbootaayam gii di Alliance nationale pour la démocratie xel xalaatul muy ànd ak Parti démocratique Sénégal ci wotey législatif yi war a am ci réew mi. Xew-xewu jamono yi am ci réew mi tey ji, tànn sa bu la neex la ci yéenekaay ñu xëyandool. Bokk na ci L'Observateur mi ñu xamal seen nas ndaw suteur doomam ju góor ju am benn at ne ko deqat ren di. Les Échos nañu it démb ci feetuk jigéen ñi mu di 8 mars, jenn jigéen moo def lu amul fenn, ne dafa muuru ba ne malaj dugg ca l'hôpital bu Ziguinchor, sàcc fa benn liir dem yoonam. Les Échos nañu xew-xewu jamono yi yamul foofee, ndax chefu ASP yi ca Tëngéej moo sàcc téléphone portable buy jar 90 000 ba moom la tribunalu Tëngéej doon àtte démb.